Voilà, est-ce que loolu war nañ ko dëddu te réew mi war a dox? Kooku wan na réew mi ne ko man am naa yéenay bloqué. Loolu benn la. Beneen bi nga ne dee demee ma tas gouvernement bi. Kooku lan la wane? Ba tey wanaat na peuple bi ne kii lii mooy yéeneem. Alors que 2022 lan la ñuy wane? Ousmane Sonko bi muy wax loolu, xam nga lan la wax? Yegg na ci sax ne député yi même njëg yi ñuy wax mën nañ koo wàññi. Wax na dëgg, fa lañ koy voté. Budget député mooy ki nga xam ne tey bu ñu la indilee nga ne li nga def fii ci énergie bi kat gis naa ne, wala li nga voteel ministère sangam ëpp na, def ko ci bii pour nangam ak nangam am, sinon du ma ko voté. Barthélémy Dias l'a fait en deux, mooy ci 11e législature, 12e législature yaakaar naa su ma juumee. Budget santé ñëw, mu ne fekk defuñ ci lii nangam ak nangam du ma ko voté. Bart ci noonu loolu Ousmane waxoon tey, yow avant ñuy dem ci élection yi, am na yow ñi war a fare ci kujje gi, wan nañ la ne ñoom am nañu intention. Léegi li wolof di wax, bu war yàggee nga war feeñ, wala bu jaabi yàggee nga war feeñ. Bi ñu yegsee, Barthélémy Dias invité wuñ ko ci Maïmouna Ndour Faye. Manque de culture générale am yóbbu ko ci, parce que parfois da ngay téye ci benn affaire ba far daanu, parce que dafa yaakaar ne régime comme dégaullien bi nga xam ne moom la ñu am ci kii bi nga xam ne ci quatrième république. Maa ngay dem France nag tey, mais loolu dafa concerner Sénégal moo tax ba tey, parce que Sénégal da koo jël ci moom am aadama, moo tax ma xam loolu, mais bu dul woon ak loolu du ma ko xam. Ba tey maa ngi jëm France. Quatrième république, jafe-jafe yañ ca amoon ak cinquième république, loolu moytu loolu, surtout de Gaulle ak ni mu accéder au pouvoir. Ñu natt président jox ko doole yoo xam ne ensemble amu ko, wala moom mi ko taxaw, parce que noonu la demee. Léegi loolu bi mu ko waxee, bari na ci homme politique Sénégal yoo xam ne jàpp nañu ne opposition bu ëppalee ay député moom moo sañ a tànn premier ministre. Te alors que tey nii opposition amee 35 députés, Yàlla tere bu doon parti au pouvoir ñoom ñoo am 35 députés, du tax opposition bi mën a fal premier ministre. Parce que France ca jamonoy De Gaulle dafa évoluer après bañ yegg si waat indi mbir mi ba nga xam ne foofu nag war nañ faa yegg. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Foofu war nañ faa yegg, mais yeggaguñ fa. Comme Barthélémy Dias toog na ci plateau Maïmouna Ndour Faye, may jaajëfal Maïmouna foofu, culture générale macha Allah, mu taxaw ne ko li ngay wax ni mënul nekk parce que nangam, pour Barth justifier loolu, au lieu bu ñu leen corriger wala nga wax xam ne xel puso la, mag mën na ko for, xale mën na ko for. Yow professeur d'université biy jàngale wala professeur histoire wala lu mu mën a doon biy jàngale, nit mën ngaa fekk ab kaw kaw toog xam loo xamut, nga wàcce sa bopp. Mu taxaw foofu bañ ko ba loolu daaneel puus ko ci muy wax ne ñoom bu ñu faloo, maanaam ñoom suñ neexee suñ amee kii avion du naaw, nangam du daw, ba wax ne sax bu loi ñëwee mën nañ ko bloquer. Même boo waxul sax jublu ci de dama koy bloquer en le disant wala ni nga koy waxee dafay dugg ci xelu électeur bi. Kon li taxoon Ousmane Sonko wax ko du li nga wax, li taxoon Cheikh Thioro wax lee du li nga wax. May mun a jéey même ni nga ko waxale te d'accord ma ci, fii laa toog ñaawlu ko, parce que li mu wax mooy mi ngi mel ni rek dégg naa leen Aliou nga ñëw ñii di la géeñ dara nangam te xaw gëw ma ne dëgg la. Ñu wax ma ko bi ma yegsee, ma ne la ñoom de bi ñu ma koy wax sax dama ne leen bu dee moom la sax moo tey. Xam nga loolu bokkut ak boo sàccee wala nangam nangam, mais même en tant que ministre nga wax kàddu yooyu, parce que problème mooy erreur. Soo jàkkaarloo ak sa kujje, man damaa bëgg chaque fois Pastef di gagner, te wax yooyu sa kujje gi mën nañ koo jël yàq say wax comme nii nga def nii tey. Moo tax man damaa jàpp foofu ne d'accord ma ci li mu wax, daggal ko foofu. Kon amuñ problème yi ngeen xam ne moom ngeen di am soo faree fenn di défendre lenn ak kut ko kut ak yooyu, loolu amul solo. Penc mi dañ ci soxla ay opposants yuy opposé. Léegi nag ci ensemble bi lenn moom wax naa ko muy ne suñu bëggee askan wi wëy di ñu wóolu, man tiituma sax tey ci ministre yi, parce que jàpp naa ne su député yi defee li ñu war a def, benn ministre du fi dëngal, parce que am na loo xam ne muy presse bu libre ak opposition bu taxaw, bëgguma benn opposé may ñii dara, parce que loolu mooy tax ñuy jëm kanam. Loolu dafay tax yow mi président ak ñi nga fal, ña nga fal, kenn ku nekk di góorgóorlu, xam ne boo defee lu tax. Xam nga tey kaawu ASER ak kaawu Abbas Fall bi ñu jël ba indi ci waxu may mën a jëyoo benn.
Bu ci tegu boo xam ne tey mën nga cee tuumaal Abbas Fall amul, mais ñàkk matière moo tax ñu ñëw naan Abbas Fall en tant que député boo xam ne su Macky Sall nan la mën a amee lii ñu ci wax ak yi demee noonu. Maanaam du waxi dara. Foofu sax laa gën a meree Maimouna Dièye, wax joo xam ne du waxi dara, lu neex a défendre la. Lan moo ci war a mën a boole Abbas Fall wala nangam nangam? Au lieu nga ñëw tontu ci tontu bu mag, nga dugal ñu ci benn genre dilemme boo xam ne compliqué ñu affaire yi ba nit mën cee taxaw ne kon yaa ngi rafetal lu rafetut ak yu demee noonu. Kon ndegam opposition bi moom mooy jël kaawu Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ne du dara loo xam ne tey suñ ko xoolee danañ xam ne li ñuy géeñ Cheikh Tidiane Dièye wala keneen daanaka du yëfi dara, mais ñàkk matière tax te xaaruñ ba am matière doo ko wax. Problème mu ASER ci sénégalais yi mu war a jëm, muy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo war a nekk les bénéficiaires. Ñun lan la ñu amoon temps? Ñaata village lañ waroon a électrifier dans un premier temps? Même ba fa kële di nekk, muy directeur bi fi njëkkoon a nekk, kooku bi ñu njëkkee départ 900 et quelques villages la waroon a nekk. Moom mu naroon ko bañ a def, ñu wañ loxoom ba mu nekk 1500 villages. Sans Michel ñëw yóbbu ko 1700. Kon boo ci taxawee bëgg a gàkkal te xam ne loolu ngay dugg amoo matière, mais malgré loolu yaa ngi koy wax. Te loolu li ñuy wax offre spontanée la. Ba tey sax yaa ngi gis bi ñu demee mbir mi, gars yi gàntal leen ci jàmp gi. Jàmp gi mooy urgence bi nga xamee ne moom la ASER wax ne niñ leen ni ARCOP taxawale ne mbir mi waruñ ko taxawal parce que liñ bëgg a def dafa jàmp. Mel ni rek tey nga ne ah, jigéen gi war a wujjeeg jëkk wujjam di ko kii ba pare daal ne lii sama yëfa, mu ne ko deet, lii rënd bi sama rënd la, ndawal gi nangam. Nga ne ko ah, juge bi daal ne ah, kon nañ xaarandi ba xam li jënti kan moo war a moom rënd bi. Maanaam keccax bi ñu teg, moo waxee rënd nag mën nga koo jàppee ndawal, mën nga koo jàppee leneen. Juge bi nga wax noonu nga daal ñu dem ci yoon, nga ne ah, juge bi loolu bu ko defee ndawal gi day yàqu di. Juge bi bi mu xoolee ne la lii kat keccax la, te keccax mën nañ koo denc ay fan, kon jarul ngeen yàkkamti, kon nañu toog ba nangam. Loolu rek ci la ñu débuté ñële, muy li ñuy wax urgence bi ñu évoqué. Gars yi jël ko def ko beneen kii, muy li nga xam ne moom la benn waay waxoon, mu ne la pertinence d'un projet se mesure par son impact sur ses bénéficiaires. Maa ngi juum nag, voilà, sur ses bénéficiaires et non sur les réalisations. Mu ne et impact du PSE, c'est 900 000 de dettes pour le compte de chaque Sénégalais. Yaa ngi xool maanaam tey yi ñuy wax muy impact bi muy def tey ci population bi, est-ce que bi ko Jean Michel yoree lay gën a impacter population bi positivement, maanaam ci li Jean Michel wax ne nañ ci dem. Te pourtant loolu lañ jël bëgg ne kii yaa ngi ci am nangam naan na leer na nangam nangam. Kon sur ce amuñu problème. Gis nga li gën a neex ci opposition, li ma lay dégg digle digal mooy da ngeen a yàkkamtee opposé. Amaana mën naa am ku juum, comme tey ni ngay waxee kaaw Azoura, kaaw neneen, boo ko waxee dañ ciy d'accord. Te da ngay gis boo fi nga koy waxee da nga dégg majeure partie waa Pastef yëpp taxaw di ko ŋàññi, te pourtant yaa ngi naan duñ ko ŋàññi, te kii xam na ne fii luñ fi war a ŋàññi nit ñi dañ koy ŋàññi, te bu ko kii déggee noonu laay jàppee.
D'accord.
Pourtant yaa ngi wax loolu parce que ñun looloo ñuy jëmee kanam. Dañu war a yegg ci Sénégal boo xam ne gis nga lu bon beneen bi muy li daan am te ñaaw.
D'accord.
Pastef bu ko daan def. Yaa ministre de la terre de la justice bu fi nekk, Macky Sall nekk fi. Bu fekkoon ne Pastef ay terroriste lañ wala ay saaga lañ, ñoom ñoo war a liggéey ci seen xarañ parce que jox nañ leen lépp ba yamale Pastef ba du def lu bon loolu. Léegi nag moom bu xullee ba Pastef def lu bon loolu, ma fekk si la selon yow sa logique am ñu mel ni yow, ba Pastef def lu bon ba askan wi jox leen ñu wan ne ñun ñoo war a baaxal. Mais lan la askan wi xaar ci ñoom lu dul baaxal? Baaxal dafa yegg ci mag ñi responsable ku mel ne Moustapha Diakhaté. Ëpp naa def mu yëkkati kàddu yu ñaaw yu bon yooyu. Mécanisme yuy tax loolu dootul am dañ ko war a teg.